Ay, it's your boy Riku, Free Talent 2, the second round, di la ñaareel bi yow. Ay, to the bon to the con, Riku n'est pas gentil. Ay, dem na bëgg a cob ni péton, heure bi jot na mënatuma patienté. Ay, ñaata kaa kon tel ma la bro bi kee tasare ni kaa contact, drill la ko ba nga kontaan, gën a métti métti tu bopp suba ngay comprendre que ni tubaab du mbay jëy fay. Non non non, pétasse du bay bi fresh, def la ni mag yi def yi di sec, dama tuut seen piki ni 50 cent, gëmal sa bopp même soo mënee fenn, mère amul pay boy ni mën a ken, doonal boos ni ginnaaw chameau, ma toog seen kaw mel ni marocain, bu la saxi jokko taxi dugg si man, dina di si yow ne ku lekk si man, yokku njëg ni almeetu 7000, sa xol di gën a wow ni mburu bu fanaan, doonal génie, man maa jine, kooku nga komp ni man maa fi ne, jot na nga toog xam ne doo andi ku parce que puus katu buub nga ni bouton cabine, ay sa xaar si asthmatique, finalu comme Chelsea, man la sa maam yéenay septique def couple bi coupé appétit rik, ay su dul man waxal kan ma koy def. Ay, it's your boy Riku,